Internet Dakar Buzz TV, nuyu naa leen bu baax a baax, di amaat mbégte janowaat ak yéen. Alors tey coowal suuf la ñuy waxtaanee ak benn soxna su nekk réewu Tugal. Moom nag, elle se dit victime de complot foncier. Dama koy daal di dugal rek ñu wéy ci waxtaan wi. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la ak sant bi?
Man Ndeye Khady Faye laa tudd.
Ndeye Khady, ndax mën nga ñëw dikkalaat rek ci problème mu suuf bi nga xam ne wax nga ni rek am nga ko ak ay autorité?
Waa, problème mu suuf bi maa ngi ko am ak waa mairie Sébikotane, ndax dañ ma jaayoon ay kër. Kër yi, biñ ma koy jaay, ñi ngi ma ko jaay 2012. Ma jóge foofu tukki. Biñ ma jaayee kër yi, jox ma kayit, jox ma ordre de recette bi, ma fay lépp, fay ko tamit, fay bornage yi. Bi ma demee ba ay jëmmi jamono, ma dugg Europe fii, ba ma jënd kër yi ci ñoom, après ay quelques mois ci laa tukki. Bi ma tukkee, ma ñëw fii ci France, am problème mu kayit. Boobu ba léegi 10 ans teguma sama tànk Sénégal, ndax problème mu kayit laa amoon, yàgguma jot sama kayit. Bi ma commencé liggéey ni jot sama kayit, matul sax 3 ans, ma soxla woon samay kër. Ma woo sama cousine la papam nekkoon mairie Sébikotane, ñu koy wax Ablaye Diouf. Ma ko rakku papam bu mu bokkoon rek baay moo takkoon sama cousine. Moom moo ma boole woon ak moom. Ma bi may jënd kër yi, ma dem, mi ngi liggéey ci mairie ba, tuddam bi Sine Diouf, mi ngi foofu ba tey. Bi ma ko woowee téléphone, xamal ko ne ko boobu ba léegi bi ma duggee Europe dama nekkoon ci ay tolof tolof. Comme léegi Yàlla def na sutura, am naa kayit te mënuma ñëw Sénégal, dama bëggoon lijjanti sama numéro kër yi ñu ma waxoon ne dinañ ma ko jox, te boobu ba léegi mënuma ci woon jot, pour bu ma amee dara ma dugal ko ci. Mu ne ma: "Ana kayit yi da nga ko yóbbaale woon?" Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Kër yi fan la nekkati woon?" Ma ne ko sama mag bi koy toppatoo mooy sama taaw, suñu taaw. Moom nee na soo leen bëggee dina ñëw fekk leen mairie Sébikotane, yóbbu leen fi kër yi nekk ci ginnaaw carrière kii bi, poste courant bi ci carrière ba. Léegi ñu oo sama mag boobu, mu fekk leen ba mairie Sébikotane, yóbbu ko ak géomètre bi, ñu boole ko ak géomètre bi, mu yóbbu leen ba fa suuf sa nekk, ne leen kër yaa ngi nii, bornage bi moo fi nekk, waaye kër yaa ngi nii, yéeg yéenay génn plan bi, jox ko ay numéro këram. Boobu ba léegi nag amul ku dugalul loxo dugal tànk. Envoyé naa leen ay audio, ngeen déglu ko. Yebal naa fa sax benn homme de loi boo xam ne daf ma xamal carrément ne ma balaa ngay def procuration di dugg ci ay affaire porter plainte, bàyyil ma dem wax waa mairie bi ba xam lan mooy problème mu ñu jaay la ay kër fi nga dëkk. Ñëpp a liggéey nañ seen kër, ñëpp a jot nañ ci seen numéro, taxaw seen kër. Boobu ba léegi ku nekk dugal loxo, nga dugal tànk, nga soxla sa numéro kër, ñu bañ ne rek duñ la ko jox. Léegi bi mu demee ba foofu, daal di yóbbu kayit yi, ma boole ko sama cousin, moom laa dénk kayitu kër gi. Bi ma ko booleeg moom, kooku dem ak ñoom ba ci mairie bi, ñu ne ko effectivement ñun ñoo ko jaay, kër yaa ngi fii ci ginnaaw, kenn laalu ko, ñun ñu ngi ci moom, dinañ lijjanti kayit yi jox ko ko. Boobu ba léegi mënuma jot sama kayit. Ña dëkk foofu xamal nañ ma ne carrément soo taxawee defuloo dara, dañuy jël sa kër, sàkkal say kër, sàkkal ko pexe di la proposer feneen. Samay kër laa soxla.
D'accord. Alors bu ñu nee kër, xel yépp dafay dem ci notaire. Ndax ci njëlbeen ba fi ñu toll nii amoon nga rek notaire bu lay gunge ci mbir mi?
Loolu mooy problème bi, loolu moo tax ma def leen appel. Parce que fii ñu nekk nii tey, problème yi ñuy am pour dem consulat Sénégal, man xaw ma fu may jaar. Ñàkk xam fu may jaar moo tax boobu ba léegi sama bagage mi ngi traîner nekk ci àll bi, ak ñàkk soutien, ñàkk ku ma ko doxal. Munoon naa rek sama problème, du ma dugg internet, xaw ma internet, xaw ma télé bi ma dugg tey di fi wax. 55 ans laa am, maa ngi doog a def lii. Ak jaaxle moo tax ma def ko ak ut wàllu. Képp koo xam ne mën nga ma tendre main, taxaw ci sama situation, ma jot samay kër, moom laa soxla. Góor jëndalu ma ko, maa ko jëndal sama bopp pour samay njaboot la, te du ma toog di xool mairie Sébikotane di sacrifier samay kër.
Ok, boobaak léegi yoon lan moo ci taxawaayam?
Waaw, lu ma ci mënti am rek, loolu appel boobu daal moo taxaw ci nii, ci appel boobu laa nekk pour jot samay kër rek. Képp koo xam ne rek mën nga ma ci rendre service, tàllal naa la loxo, samay kër rek laa soxla.
D'accord. Actuellement am nga avocat wala?
Aw ma avocat.
Ok. Ndax jot nga consulter cadastre bi, puisque foofu la ñuy denc ak recenser, di fa évaluer itam lépp lu nga xamante ni ci mbirum foncier la lalu?
Waaw.
Ma ne ndax jot nga ko consulter?
Consulté wu ma kenn, consulté wu ma kenn. Ñoom laa doon consulté ak nit ñi ma leen boole loon. Waaw, ku fa dem ñoom dañ lay xamal ne kër yi mi ngi fi, dañ ko koy jox.
Ku dem ci ñoom ñëw ne ma jarul ngay yéeg di wàcc, say kër mi ngi fi, jaayuñu ko, dinañ la ko jox. Dañoo dem a dem ba affaire bi yàgg yàgg yàgg, di dugg ci ay weeri weer, yàgg yàgg yàgg, ba ñi ma fa doon yónni, ku ci nekk danga ma xamal ne lii wooteel wooteel ci kii bi nga def ci dugal ci leneen loo ci yaakaaru, parce que ñii say kër mi ngi fi, ñëpp a nga tabax seen kër, fañ la jaay kër, ñëpp a nga yore seeni kër, jox nañu ñëpp a seeni numéro kër. Xaw ma lu tax ñu bloqué say numéro kër ne duñ la ko jox, boo woote ñu bañ ne du la ko jox, te sa cousine direct moo la ja boole, moo la yóbbu foofu ci mairie bi, ñu jaay la kër yi. Mi ngi liggéey ci mairie bi, mu defu ci dara, mu toog croiser les bras naan keroog ba nga xamante ne géomètre bi waxante woon naag moom ne da koy jox numéro kër yi, keroog laa ci gëj a xam dara. Sama cousine bi loolu la wax. Mi ngi foofu ci mairie bi. Te moom moo lañ ma boole loon, moo ma utaloon rendez-vous ma dem ci mairie bi, moom moo ma boole ci ma jaay kër yi ci mairie bi. Dem na ci sax moom ci boppam ba naan ay mbisin amul ay kër yu muy jaay, te man xaw ma woon mairie Sébikotane. Dama jógee Dakar dem ba mairie Sébikotane dem jënd kër, ndax rek ko papam jabaram moo ma boole woon ak moom.
Sa cousine boobu jamono ji fan la nekk?
Mu ngi ca mairie ba di liggéey. Moom laa njëkk a def appel, ndax moom laa doon traité affaire kër gi, moom moo ma ko kii. Papam moo nekkoon mairie Sébikotane, tudd Ablaye Diouf, ma nga foofu ci mairie bi di liggéey.
Donc alors yow, lan nga jàpp ne moo wundu problème bi? Lan nga jàpp ne moo nekk ci ginnaaw? Parce que d'habitude ñi ñaxtu xeetu suuf yépp ay politiciens lañ koy jiiñ ak yu ni mel, ndax loolu saxal dem na ci?
Man sama xel demul ci accuser benn politicien, soxna si. Man dama dëggu, te li may wax ci dëgg dëgg rek laa koy teg. Xam nga samay kër, sama mag laa ko dénkoon tukki, moo ko doon toppatoo. Samay kër jëluñu ko, mi ngi fi. Ba ñu ootee pour sama mag dem ci mairie ba wan leen fi samay kër nekk, dafa dem ak ñoom ba ci mais kër yi, ne leen kër yaa ngi nii, génn leen plan cadastral bi ngeen jox ko numéro. Mairie bi ci boppam ñoo génnul sama numéro kër, ñoo ko bloqué. Sama numéro kër laa, sama kër laa soxla, ñaari kër la. Sama mag yóbbu na leen ba fekk kër ya nekk, na leen kër gaa ngi ni, ñu boole ko seen géomètre. Waaw.
Kër yi fan la ñu féete exactement ci Sébikotane?
Kër ya nga nekk ca ginnaaw poste courant Sébikotane bi, foofu ca carrière ba, fi ñuy wax carrière bi. Boo duggee ci poste courant. Waaw, ci poste courant bi ci ginnaaw. Ñaari terrain yu collé la.
Ok. Alors tey lan ngay ñaan ñi nga xamante ne nii ñooy autorité yi ci mën a dugal seen loxo ba saafara am ci mbir mi?
Waaw, man ki may ñaan appel mooy monsieur le président, moom lay ñaan appel, Macky Sall ak première dame. Waaw, parce que diaspora bi mi ngi fi ñëw di fi dugg di génn, doomu sénégalais yi nekk fi, nekk ci ay tolof tolof, kenn assisté wu leen, parce que lii mënoon naa ñàkk. Waaw, coono yi fi nekkee, ma nekk ci jigéen tukki àll, nekk ci àll bi 10 at ba ci sama njaboot àll, sama papa dee na gisuma ko, sama yaay dee gisuma ko, ndax ay tolof tolof rek ak ndëgër laay ak bañ rek ku ma yóbbaale ci dara. Ah, nga nekk ci sa dëkk, teguñu leen ngeen ni dara, considéré wuñu leen pour dara. Maa ngi ñaan Macky Sall laa soxla man Ndeye Khady. Man Macky Sall, le président du Sénégal, laa bëgg mu dugal loxoom ci sama cas ak première dame. Dama bëgg Macky Sall tax génneel ma samay kër ci loxo waa Sébikotane. Man Macky Sall laay ñaan appel.
Tey lan mooy doon sa dernier mot ak lan ngay ñaax sénégalais yi nga xam ne ñoo lay déglu?
Waaw, daa ngi leen ñaan rek nekk ñu nekk ci jàmm, suñu dëkk am jàmm rek, parce que parmi l'Afrique bu ñu nekkee fii di góorgóorlu, ñëpp a ngi jël Sénégal di ko tiitaroo, étranger yëpp a ngi jóg bëgg a dugg Sénégal, ñu bañ ñu yàqal loolu rek, parce que ñun tam bu ñu nekkee fii di rayante, loolu rek moo tax. Te bu ñu leen di seetaan aussi, di leen gis ci yenn cas yi, xam nga daf ñuy indil ay kii nii rek, mais ñun Sénégal la ñu am, moom la ñu gëm te moom la ñu bëgg.
D'accord, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Am internetu Dakar Buzz, comme ni ngeen ko gisee, moom la soxna Ndeye Khady nekk ci réewu Tugal, ni ñu leen ko waxee woon léegi, coowal suuf la am ak waa mairie wu Sébikotane. Dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne ni rek daal dina koy baaxee président Macky Sall, daal di koy it baaxee askan wi nga xam ne ñoo ñuy déglu à travers Dakar Buzz TV. Ni ñu koy defee saa su ne, bépp cas bu nga xam ne rek jax na fësal, daañu ko fësal ba ñi nga xamante ne ni ñoom la dal, mu di victime yi, ñu mën see gis seen bopp. Tey soxna Ndeye Khady la ñu dalaloon, donc dañ koy jaajëfal, di ko bàyyi rek mu tàggatoo ak internetu Dakar Buzz yi. Allo.
Allo allo, waaw.
Waaw, man ñu bàyyi.
Waaw, maa ngi leen di sant rek, di leen sant ci seen liggéey ak ci seen taxawaay, parce que xam nga lii man musuma ko xalaat sax, ay nit ñoo ma ci dugal. Man musuma woon xalaat ne sama problème mun naa toog nii, toog jot ci yéen, réglé ko nii, wax ko nii, ah, ñu ubbil ma ci ay bunt, ma xam ci lu ma nekk.
Maa ngi ñaan Yàlla muy Bougane di ñoom Youssou Ndour ak lépp luy télé foofu, waaw, ak yéen ñëpp, waaw, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm te ngeen gëstuñu, parce que bari na cas yu fi am tamit, bari na cas yoo xam ne mi ngi fii ci diaspora bi, ñu ngi ko dund ku mel ni man te wéeruwuñu ci kenn. Waaw, te xam naa di ñàkk ñeneen ñoo xam ne dinañ def appel, parce que sama problème bari na ñoo xam ne tey bi ma leen ni damay dugg ci yéen, ku ci nekk ci suba ba tey ñu ngi may woo ndax jot nga leen wax na defal appel Macky Sall ci boppam, nañ la jox say kër, parce que dañu war a xam ne ñun ay jigéen lañu, suñu dëkk la ñu am ak suñu njaboot, te dafa am ay valeurs yu nekk ci ñun, ñu ngi koy dund fii ci Europe pour représenter suñu couleur pays. Nañ ñu jàppale pour loolu. Waaw, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, waaw, di sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla tamit ñëw fekk leen fa, waa kenn bañ a manqué, waaw.
Ñun itam ñu ngi leen di jaajëfal am internetu Dakar Buzz, di leen jox dig daje beneen yoon incha Allah. Képp ku nga xam ne rek am na cas bu ni mel, mën nga daal di woote rek ci numéro yooyu di jàll ci bas de l'écran bi, ngeen daal di mën a jokkoo ak service commercial u Dakar Buzz, ñu mën a waxtaan ak yéen ci li nga xamante ne ni souci la ngeen di ko dund jamono ji. Ñu ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon incha Allah.